Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu leen di fàtte abonné bu fekkee gan nga ci seen bi, like vidéo bi, petit like, bu leen di fàtte aimer vidéo yi, ndax loolu dina si am solo. Petit like bu ndaw a ndaw rek dina am solo lool si seen bi. Moo ngi noonu, ñëwaat nag tey si beneen jàngat, yeneen révélation yu am solo jëm si nag kàddu yi nga xam ne Bougane Gueye Dany yëkkati woon na ko nag, daal di koy teg si kaw seen télévision bi nga xam ne nag moo di Walfadjri ak seeni journaliste. Mu nekk kàddu yoo xam ne doy na waar lool. Bi ko Moustapha Diop journaliste di yégee nag, wala bi mu ko déggee ba mu leer ko ne kii di Bougane Gueye Dany moo bind lii, daf koo bett lool, ndax mosul gëm ne Bougane dina wax lu ni mel. Mu mel ni daal jamono bi Bougane moom, képp koo xam ne daal yaa ngi jéem a défendre sax bokk gouvernement bu bees bi, moom dafa mel ni daf lay def noonu. Mu nekk nag loo xam ne daal ne doy waar lool, ndax li nga xam ne moo di journée sans presse bi nga xam ne doon nañ ko amal te waa Walfadjri nag ñoom ñàkkoon a ànd si lu ni mel daal, dafa mel ni moo tax Bougane daat leen di attaqué. Dinañ si ñëw ak ay yeneen révélation yu yees yoo xam ne daal nañ koy amal si coow loolee nga xam ne nag moo daal di am.
Waaw, mais Bougane moom moo yey mer, parce que bu fekkente ne que nii da nga def mbir nga bëggoon mu réussir, la ne woon sa mbébét antuwul, mais il faut nga mer, parce que bu fekkoonte ne que nii moom affaire bi réussir na tey, bu tweetee li muy njëkk a def mooy maa ngi gërëm Sénégalais yi, ok, si taxawaay bi nga xam ne taxawu nañ ko presse sénégalaise bi, voilà, daal di gërëm, remercier. Mais bu fekkente ne que ni dafa ñëw rek di dal ci waa Walfadjri, moo lay wan ne affaire yi dafa échec, parce que Walfadjri tamit, wax dëgg Yàlla, waxuma la sax seen journaliste yi, télévision bi ak rajo bi, liggéey bu mucc ayib bi ñuy def, mais professionnalisme bi ñu ci àndal. Parce que bu leen fàtte ne moom Bougane mi jàll na Walfadjri, fa la nekkoon di revue de presse ba après jàppante fa ak Sidi Lamine Niass. Coow loolu comme tey ci man ba Sidi Lamine ne daf koy affecté Ndar, mu bañ. La ca xew lépp man xam naa ko. Tey soo xewee ku mel ne soo xoolee ku mel ne Pape Ngagne Ndiaye jaar na Walfadjri, waa ITV ñi ko moom Mamoudou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop jaar neen Walfadjri. Est-ce que comprendre nga? Ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag imaginer yow nga def journée sans presse, maanaam Walfadjri bokk ci média yi ëpp doole, média yi nga xam ne cosaan la, parce que ay TFM yi ngeen di gis ak D-Média ak ITV yëpp saa ay yàggul par rapport ak Walfadjri. Comme ni ma leen ko waxee, journaliste yu bëri yu nekkoon foofu, yu nekk fii ci yenn organe de presse yi, ah, même ba ci Bougane mi nekkoon na Walfadjri. Kon imagine tey nga def journée sans presse, Walfadjri bokk ci, comprendre nga? Mais loolu échec la, parce que lu tax mu nekk échec mooy dafa am hypocrisie bu nekk ci seen biir, ñoom journalistes yi. Loolu moom il faut ñu wax ko, parce que bu fekkee Walfadjri coupé nañ fi signalam, mu yàgg am ay jafe-jafe, ñu jàpp, ñu yàgg fa jàpp seeni journalistes di leen tëj, ñoom patron de presse yi musuñu réagir. Au contraire sax, ñoom dañ leen doon kokkali, di leen mokke. Kon tey bu fekkente ne que nii lii am na Walfadjri moom, bu fekkee ñoom am nañ fulla ak fayda, te am nañ fulla ak fayda, moo tax ñoom ñu continuer si liñ nekk, parce que ñoom askan wi leen fa nekkal. C'est-à-dire patron de presse yi, ñoom nguur gi leen amal problème, te defe naa ne sax ñoom nguur gi amut ak ñoom problème, parce que lii du problème. Yow da ngaa war a fay, fayal, comprendre. Mais après même gis nga ni ñuy doxalee, naa fekk yu mel ne Jeune Afrique di bind comme quoi que président Ousmane Sonko moo am ak presse bi, te fekk loolu ay kàcc la, manipulation la. Ay patron yuy encaissé xaalis di dugal seeni poste, di lijjanti seeni mbir te bañ a fay. Comprendre nga? Lii kese la. Voilà. Réaction Bougane nag moom il faut mu demee nii. Voilà, il faut mu demee nii parce que dafa échec. Waaw, Walfadjri moom Comportement bi ak ni ñu doxalee nii tey dafay wane ne ñoom askan wi leen fi nekkal. Parce que tamit Sénégalais yi, il faut ñuy moytandiku lenn: ay nit yor seen xeex ba pare ñu leen koy xeexal wala ñu leen di utiliser. Te je crois que à travers li xew tey ak reportage bi nga xam ne Seneweb def na ko, day wane ne Sénégalais yi léegi, maanaam maturité bi ñu am si wàllum politique, comprendre nañ lu bare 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 bare. Lii xew ni, lii c'est du n'importe quoi. Ah, fay leen impôt, yéen ngeen ne du ngeen fay. Après ngeen def journée sans presse, làbbaliwaat leen ko suba. Une semaine ngeen ko waroon def wala un mois, après ñu xool. Après ngeen naan ay image Sénégal. Mais Sénégal, ndem Macky Sall moo mën a jënd 45 milliards, rey plus de ay 80 personnes ak li teg. Ah, teewul dem nañ ci élection, ci démocratie, ñi war a gañe gañe, ñoom ña ngay gouverner. Comprendre ngeen? Kon lii du voilà, dañuy sonal seen bopp. En tout cas nag nguur gi gën a takkaayu, taxaw dëgër, fort, parce que délinquants yi sawaay, bandi yii sawaay di muucu deretu Sénégalais yi, il est temps que lii jeex. Parce que ñun lii leen doon xeex: rongooñu baax doole di siim cere buur, rongooñu baax doole di siim cere ñi nga xamante ne que ni ay ñu am leen. Yow xoolal tey lu mel ne des médias, est-ce que am na sax syndicat? Lu toll ne entreprise bu toll noonu amul syndicat, xam nga. Mais dafa garaaw. Maa ngi doon dégg nit ñi ne dafa am syndicat. Xëy na si ginnaaw gi war na am syndicat. Bu amee syndicat tamit ngeen wax ma, nga xam ne man maa juum, am na syndicat. Mais maison de presse bu toll noonu te amul syndicat, xam nga, nga war a xam ne saa yi journaliste yi ñoo war a jël seen responsabilité. Mooy ndaw ndawaan yi ñoo war a am fulla, am fayda. Chaque jour ma wax leen ko: gëm Yàlla te wakkirlu ci moom, te xam ne Yàlla mooy joxe wërsëg. Comprendre nga? Ñii di leen exploiter sa waay. Tey bu ngeen demee ba màgget, patron yii maanaam war leen verser. Ah, su ngeen demee ba retraité, nan ngeen fayee ko? Tey booy yi nga xam ne tey ay jeunes reporter leen, defaluñ leen contrat, ngeen nekk ci naaj bi di sonn. Patron de presse yi duñ leen defal contrat. Loolu fu ñu ko teg? Amu leen 13e mois, amu leen 14e mois. Ah, ñoom ñu gagné ay milliards, xam nga, di lijjanti seeni mbir. Saa waay, journaliste yi ndaw yi, xoolaat leen seen bopp. Dem leen ngeen ibbi seen site internet, ngeen daj, ngeen booloo. Su ngeen nekkee cinq personnes, trois personnes, ngeen dem ibbi seen site internet. Nit ñi léegi daanaka boo xoolee internet bi leen gën a fonk. Sénégal boo xoolee léegi, saa waay, ñu néew ñooy seetaan seen télé yi. Waaw, Sénégalais yi bañ génnee si ñoom yàgg na. Comme ñoom si manipulation, kàcc ak fen leen nekkee, moo tax Sénégalais yi, sawaay yi, voilà, seen journée bii nga xamante ne que ni amul benn impact bu mu def du tous. Voilà, nan nga defaat suba. Gis ngeen tey ni dëkk bi nekkee si jàmm, kenn merul, ñëpp a ngi sant Yàlla. Vraiment, ban njëriñ leen amal askan wi ñii? Ba noonu noté sama gars yi.